Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu del siyaat seen dénkaane bis bi. Ma ne mbokk, nit ku ne war naa fexe def la tout ngir xam boppam, ndax boo xamul sa bopp, yaay sa noonu bopp bi njëkk. Mbokk, dina am solo lool ngay wéet di xalam ana yow yaay kan, bu fekkee bëgg nga am liberté ci sa bopp. Mbokk, jéema la nekk ci sa bopp te nga xool bu baax sa temps ci li nga ko war a jeexal, ndax temps dafa cher. Mbokk, del xool bu baax ana kan nga war a àndal, ba xam yéena yam wala yéena bokk jëmuwaay wala déet, ndax koy àndal ku ne mbokk, fa mu jëm rekk la la mën a jëme. Yàlla na fekk nag mu doon fa nga bëgg a jëm yow. Mbokk, moytul bu baax ki lay jay, ndaxte ki lay jay moo lay jaay, te boo xamul sa njëkk, lu nu la jaaye baax na. Kon mbokk, doonal sa entreprise su bopp te xam ne ki la dul dimbalee lu dul ay wax, bul nangu mukk mu lay dugal ci looy rëccu ëllëg amaana. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu wàcce fii kàddu gi, xam naa ba beneen dénkaan incha allah.